Sant Yàlla subhaanahu wa taala mi yeyoo ak cant, di julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali suñ bopp, di leen fàttali dénkaane bi Yàlla jëm ci jaamam yépp, ni mu ko waxee ci Alquran, dénkaane bi way njëkk ak way mujj, te mooy nañu ragal Yàlla. Ragal Yàlla mi nga xam ne mooy tax lépp luñ jëfati borom bi nangu ko, ndax wax na ci Alquran ne ci ñi ko ragal dong lay nangul seen jëf. Kon mooy li ñuy jariñ àdduna ak àllaaxira. Ginnaaw loolu, ñi ngi fàttali tomb biñ ubbi woon àjjuma bi paase, di fàttali farata Yàlla jii di azaka. Tey ñu bëgg a leeral rek li ñuy tuddee nisaab, muy lu am solo lu mat a xam. Nisaab mooy tolluwaay bi nga xam ne bu ni alal tollee rek azaka war ci. Li feek alal ji matagu ko, azaka waragul. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko muy lu leer. Boo tàmbalee ci am mbay, ñu bari dañuy nattale nisaabu mbay ci 6 barigo. Waaye lii mbir tey mbir mooy yonent bi dafa jàngale woon na juróomi wasqu mooy nisaabu mbay, mooy nisaabu tàndarma ak raisin ak garab yooyu di meññ. Ku ci am lu mat juróomi wasqu, azaka war la. Lan mooy wasqu ba nga mën a xam benn wasqu, ñaar, ñett, ñeent ba juróom? Nattukaay bi moo doon ay mudd. Lan mooy mudd? Sallallahu alayhi wa sallam tibb ñaari loxoom, te muy niñ ko xamee moom dañ koy melal ci ku digg doomu la woon. Kon ñaari loxo yi digg doomu, kenn du ko melal ci ak rëy wala ak tuuti. Loxo yu bankuwul, tàllaluwul, ñu ngi ci diggante bi. Bu tibbee ba fees, loolu mooy benn mudd. Boo ko defee ñeenti yoon, nga am lu tudd saax, muy benn saax. Wasqu nag mooy 60 saax. Loolu nag tax na lenn ci borom xam-xam yi ak jàngalekat yi natt benn mudd, peese ko mu toll ak liibar. Kon boo amee ñeenti mudd muy ñeenti liibar, loolu mooy 2 kilo, mooy benn saax. Ñu ne kon 60 saax day tolloo ak 100 kilo ak 20, 120 kilo mooy benn wasqu. Boo amee 100 kilo ak 20 mooy benn wasqu. Loolu nag boo ko amee juróomi yoon, da ngay fekk ne am nga 600 kilo, maanaam 6 barigo. Moo tax jàngalekat yu bari di wax ne nisaabu mbay 6 barigo la. Waaye lii mbir tey mbir mooy baykat yi ak ñu dul baykat yi xam nañ ne yi ñuy bay te azaka war ci, garab yi meññ te azaka war ci, boo ko nattee peese seen diisaay dañoo tolloowul. Maanaam sa ñaari loxo boo ko tibbee ci gerte peese, poids bi mu lay jox, boo tibboon ceeb peese, tibbu tàndarma peese, tibbu mboq peese wala ñebbe ak yi ñuy bay te asaka war ci yëpp, da ngay yëg ne diisaay yi du ñu tolloo. Waxuma sax xeet yi seen diisaay du tolloo, waaye gerte gi ñor ren boo ko peesee mën naa bañ a tolloo ak ga ñoroon daaw. Dugub ji ñor ren ak ji ñoroon daaw kazalik. Rawat na mbay miñ bayee ci gox bi ak lu ñu bayee ca Casamance, beneen gox bu gën a sori, da ngay yëg ne diisaay yi daal dëgg-dëgg tolloowul. Moo tax kon ku bëgg a xam xaqiiqatu nisaab ci mbay mi, léeg-léeg nag baykat bi du ci sonn, ndax da koy wóor ne li mu bay moom ëpp na juróomi wasa, waaye buy nattable mat na ko wala matu ko, am nattukaay boobu ñuy tuddee mudd wala saax, peesel ko wala nattal ko boppam. Bu ko neexee natt benn mudd wala benn saax, peese ko nu mu toll, mu xam ndax moom lii mu ñor li yëpp bi mu ko peesee dana mat juróomi wasqu wala matu ko. Kon loolu ci gàttal mooy nisaabu mbay. Baykat yëpp bàyyee ko xel noonu. Bu dee jur duñ ci taxaw, ndax nisaabam lu jàppandi la. Ay gëlëm juróom mooy nisaab bi, jàngkat yëpp xam nañ ko, nag 30, xar ak bëy 40. Waaye boo demee ci xaalis, muy lu yitteel ñu bari, ñu bari di ko laaj, moom it sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale woon nisaabam ci anam gii may bëgg a wax. Mooy ca jamonoom xaalis bi ñu daan jëfandikoo, daan ko demee marché di jënd ka jaay lépp lu ñuy soxla, zahab la woon ak fidda. Bii daan bayee koo Faris, bii di bayee koo Rome, muy ñaari nguur yi gënoon a taxaw ëpp doole ci àdduna. Waaye arab yi amaguñ woon seen xaalis bu ñuy jëfandikoo boo xam ne ñoo ko liggéeyal seen bopp. Yonent bi leeral ne nisaabu zahab mooy 20 dinaar.
Nisaabu fidda mooy 200 dirham. Ca jamono jooju nag, ku am 20 dinaar, keneen am 200 dirham, bu ngeen àndee dem marché, da ngeen di bokk lu ngeen mën a jënd tolloo, lu mën a jënd rek nga jënd ko. Maanaam 20 dinaar ci wurus ak 200 dërëm ci xaalis ñoo tolloo woon. Waaye soppiku jamono ba tey dafay indi ak rawante gu rëy ci diggante ñaar yooyu. Loolu mooy lan? Tey jii ñuy wax ak yéen ci weer wii di weeru ut, di fan yu mujj ci muharram 1444, da ngay yëg ne nisaabu, maanaam 20 dinaar, 20 dinaar boo ko doon xool ci xaalis Sénégal bii tey ñuy wax CFA, lu mu néew néew day mat 3 millions yu tegal 119 500, maanaam benn téeméer rek moo ko manqué 120 000. Loolu mooy doon nisaab, muy 3 millions yu tegal 20,300. Waaye ñu leeral fii nag ngir jàngkat yi, or ñi ko xamul it yàgg nañoo dégg ñuy wax or 24 carats, ci 10 la tàmbalee, am na 10 ba 12 ak 14 ak 18, 21, 22, 24. Doonte or bi benn or la, waaye or day matière boo xam ne kenn mënu koo jariñoo li feeg mi ngi ànd moom dong. Misaal mi gën a jege ngir ñu xam ko day xaw a niroog ciment. Ciment pour nga tabax ci, pour nga def ci dara, da nga ko boole ak suuf, boole ko ak xeer ak yu mel noonu, door koo mën a jariñoo. Waaye li fekk ciment rek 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 la, raxul dara, mënoo ko cee tabax dara. Or nag pour ñu mën koo defar takkaay, mën koo jariñoo, moom it day am lu ca rax. Ba ca gën a néew la rax, nga xam ne moo gën a jege 100% mooy 24. Moom la ñuy nattee nisaab bi. Loolu borom xam-xam yi wuute wuñ ci. Kon 3 119 500 tey ci or, ci xaalisu CFA mooy mën a jënd 20 dinaar. 20 dinaar mooy 85 grammes ci or, 24 carats. Waaye boo ñëwee ci xaalis bi gis 200 dirham yi yonentu jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam yi nattale ko ci 595 grammes ci xaalis bi gën a jege 100%, moom it nga xam day mat 999% bi xaalis la. Boo ko xooloon tey tey jii ñuy wax ak yéen, da ngay yëg ne nisaab bi matul sax 250 000 francs, mi ngi toll rek ci 241 700 wala yu niroog yooyu. Kon gis nga rawante gi ni mu ëppee. Borom xam-xam yi nag di wuute ndax dañoo war a bàyyi xaalis bi, buñ bëggee xam am nañ nisaab wala amuñ ko, ñu xoole ca or ba, wala xaalis bi nga xam ne moo gën a jege ci ngay njëkk a amee nisaab, fan nga ko ciy xoolee. Lu ci ne am na ci borom xam-xam yi ñu ko wax. Mu des yow jullit bi war a génne asaka, nga xool lu la ci doy nga ànd ci loola. Man xallada aalima laqiya Allaha salima. Borom xam-xam yi dañuy wax ne koo xam ne njàngam àggul ci mën a ràññeel benn benn yu sew yooyu ci boppam, bu delloo ci borom xam-xam yi lañ ko jàngal mu roy leen ca, kooku jaanam wàcc na digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Kon loolu mooy nisaab, mooy li nga xam ne yow mi ko amoon daaw ba ren, lim bi manqué wul benn yoon, amoo it bor boo xam ne boo ko ci fayoon la cay def dootul toll noonu, yow la azaka war. Boo génnee azaka ña nga koy jox, jàngoon nañ ko. Te ci gàttal, bu dee Sénégal gii ku fi génnee asaka mën ngaa bañ a génn ñaari tomb yu njëkk yi, muy fuqaraaw yi ak masaakin yi. Loolu rek lañ doon fàttali, di sant Yàlla subhanahu wa taala, waaye di ñëwaat ci buntu boo xam ne ubbi woon nañ ko, te mooy dañoo toll ci jamonoy weer wii di safar di bëgg a ñëw. Lan mooy safar? Mooy weer woo xam ne fii ci Sénégal ak réew yu bari yu dul Sénégal, saa buñ ko tuddee xel yi dem ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, ngir xew-xew bu rëy bum ci xewle woon. Moo tax bés la boo xam ne saa buy bëgg a ñëw war nañ ci am ay bind ak i nafar ci kàttanu Yàlla. Li feeg ñu yegg ci bés ba, xutba gu ñëwat rek ñu jëm a jàng delluwaat ci jaar-jaari sëriñ bi ak lan moo waral tukkeem bu rëy boobu nga xam ne moom la àdduna yëpp di waxtaanee ba tey, ak lan la ko ci Yàlla defal, ak taalibe yi lan moo war doon taxawaay ci seen bés boobu. Ndax sëriñ bi day kenn ci kàngam yi wane dëggug lislaam, wérug lislaam, nekkug lislaam di diine ji Yàlla gërëm. Nam jàngalee ca téere ba, wal awliya adillatu tasxiixi li diinihi wa sidqihi saxiixi. Sëriñ Tuubaa ku ko xam ak foo ko xamee ak noo ko jàngee, da nga xam ne moom nit la koo xam ne dafa am xusuusiya, wuute naag nit ñu bari ñi nga xam. Booy xool ay wayam da nga xam ne kii waykat la, waaye kenn du ko classé ak waykat yeneen yi. Bu jàngalee fiq, boo jàngee xam ne kii di jàngale yi kenn du ko tollaleeg ñi doon jàngale fiq. Dundam gi yëpp wet goo ci laal loolu nga ciy fekk.
Waaw, kii nag lan la nekkoon ba am wàccuwaay bii nga xam ne ku dul jullit sax bu ko xamee am yëg-yëgu nitu Yàllaa ngi nii, kii am na laneen lu nekk ci moom lu nekkul ci nit. La ko may loola mooy lislaam. Kon sëriñ bi ak wàllu Yàlla yépp dañoo doon ay tegtal yuy tegtale dëggug diine ji, yuy tegtale wérug diine ji. Yàlla wax ci Alquran ne: ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, alladina amanu wa kaanu yattaquun, lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi l axira, laa tabdila li kalimatillah, dalika huwa alfawzul azim.